Ay ca mbokk yi, bàyyi yeewu ngeen ndax jàmm. Mbir yi ñu fas yéene ko door rek coowal la Farba Ngom ya nga xamante ne si rek boobu ba tey ñu nga koy dégg muy dem ci réew mi. Mbokkente no ci nag lu bees sam na ca levée de l'immunité parlementaire ba nga xamante ne si nag moom la ñu doon amal ci député bi di Moustapha Farba Ngom. Mu ngay wéyandi ca pencum ndawi réew ña, ndax it bu ngeen fàttalikoo, Farba Ngom ci wàllum 21 milliards ci suñu ay koppar la ñu ko doon toppee ci wàllum blanchiment. Seen tiif daal di koy tabboon turam, waaye daal jamono ji nag loolee écarté nañu ko, daal di jël la nga xamante ne si mooy introduction ay téléphone portable yoo xamante ne si daf ko dugaloon ca cellule am. Am naka image yuñ ca gis ak lu ni mel. Loolee mbokkente nu ci jamono ji la ñu koy daal di toppee, ba tax na nag fonction bi nga xamante ne si nag mooy fonction de député daf koy daal di protéger ci lekk sentence, ba tax it il faut ñu daal di yëkkati mbalaanu kiraayam, ñu dooraa mën a jàkkaarloog moom ca kanamal yoon. Jamono ji nag defar nañu commission ad hoc ba pare, ñi nga xamante ne si ñoo ko war diriger daal di caytu càmbar mbir yi, ndax xoola ndax li nga xamante ne si ñu ngi toppee Farba Ngom mbir yooyee, ndax nécessité na ñu daal di dindi mbalaanu kiiraayam wala bokk nécessité wu ko. Jamono ji ci loolee la ñu daal di nekk. Nee nañu 11 personnes nommé nañu leen, ñu bokk ci Pastef, ñu bokk ci opposition bi, ñu bokkit ci ñi nga xamante ne si ñooy non inscrits. Yooyu yëpp nag bokk nañu ci. Jamono ji nag bu ndox tollee ci baat, daañu xam exactement li nga xamante ne si mooy procédure bi, ana fan rek la daal di mujj. Moom moomee Moustapha Farba Ngom, nee na ñit daañu ko déglu ngir xamit exactement version des faits wam. Nee nañ daal li nga xamante ne si mooy loolee, buñ ca paree daañu def ab séance plénière. Bu ñu defee séance plénière nag, daañu génnee li nga xamante ne si nag mooy conclusion habilité à décider de la levée ou non de l'immunité parlementaire du député Moustapha Farba Ngom. Conférence des présidents bi nag fixé nañu ko ci ginnaaw une semaine. Délai boobee nag moom la ñu daal di jox commission bi pour ñu mener seeni travaux, daal di soumettre seeni rapport député yi, ngir nag ñu mën a xam dañuy voté du ñu daal di voté. Lu amaat ca coow la daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Li waxti wax daal mooy que ni nag kii di Farba Ngom toppeetuñu ko 121 milliards yooyee. Amaana nag jamono ji la ñu koy toppee, wala boog 121 milliards yooyee nag la ñu ko doon toppee, mayoon nañ ko ca liberté provisoire moom ak Tahirou Sarr. Tahirou jamono ji am na liberté provisoire, moom moo ko amul, ndax it daal téléphone ya nga xamante ne si gis nañu nag da ko dugaloon ca cellule am. Lu ci amaat daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Mbokkente not yi, fële ca Grand Mbao, cimetière ya dañoo daal di tëj seeni ay buntu, daal di ne nag néew bu nga xamante ne si dëkku fa rek du fa daal di dugg. Loolee nag jaaxal askan wa nag. Nee nañ daal depuis 8 mois cimetière Grand Mbao dañuy daal di bañ ñu fay suul ay nit yoo xamante ne si ci yeneen localité commune bi la ñu daal di jóge. Ba tax na nag incompréhension ak mer la ñëw ñee daal di àndal ca Kër Mbay Fall ca Zac Mbao. Ñëw ñooy nga xamante ne si nii nag dañu leen a daal di génne ca yee cimetière, te nee nañ division boobee daal dafay daal di diviser, dafay daal di xaajale ñi nga xamante ne si rek ñoo nekk foofee ca commune bu Mbao. Nee nañ nag ab ku dëkk foofee ca Kër Mbay Fall, ñu ko doon wax Ousseynou Diop, mu ngi doon wax, nee na bi léegi décision atteinte flagrante à la dignité des défunts la. Nee na nag maanaam daal ñu ngay salfaañe la nga xamante ne si nag mooy néew ya, te it loolee du yoon, du dëgg. Ku ca dee rek, bu ñu la nee dañ lay suul fii, waroon nañu laa indi ñu suul, te loolee du am benn polémique, ndax la nga xamante ne si mooy armeel ya feesul deful dara. Waaye nag naan kii moo fi suulu ak kii du fi suulu, loolee daal lu xaw a yéeme la, te it lu xaw a doy waar la. Lu amaat ca loolee rek, mbokki internet yi, daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Linguère Matam, mbokki internet, ab Cheikhou Chérif moo daal di dérapé, daal di këpp, juróom-ñaari doomi aadama ñànk nañ ci seenuk bakkan, juróom-ñaari doomi aadama it am nañ ci ay gaañu gaañu yu mitti mitti. Accident de la circulation boobee, mbokki internet yi, nee nañu nag mu nga amee ca axe Linguère jàpp Matam, boo egsee ba ca croisement Bareke ji, une vingtaine de kilomètres de Linguère. Ab minicar bu jóge woon Dakar doon dem Matam moo daal di dérapé, daal di këppu. Bi mu këppoo, mbokki internet, nag juróom-ñaari doomi aadama seen bakkan xot na ca. Juróom-ñaari doomi aadama te it am nañ ci ay gaañu gaañu yu mitti mitti, ñu nga ca l'hôpital Magatte Lô. Jamono ji nag ñu ngay xaarandi la nga xamante ne si mooy mbir yi. Laka rek lañu ci daal di wax, ndax it daal lu doy waar la, lu yéemale it. Autorité yi ñu ngay wax ndax ralentisseur am na ca, waaye it ndax protection am na ca, waaye it ndax Cheikh Chérif ya nañuy dawee foofee yoon la, wala boog passager yi dañuy surchargé am déet. Loolu yëpp di ay mbir yu nga xamante ne si ñu nga koy càmbar ca boobee localité, ndax l'accident yañ fay nemmeeku bari na lool. Ñi nga xamante ne si ñooy Cheikhu Chérif yi it la ñuy perte contrôle bi bari na loolee foofee nga xamante ne si mooy ca bor be. Ba tax nag daañu ci bëgg jug daal di ciy càmbaax mbir yi, ut ci ay pexe ngir it askan wa nga xamante ne si ñooy yeewoo foofee, wala boog askan wi nga xam ne ñooy yeewoo ci Sénégal di xëy di dem foofee, mën a nag am teyu bakkan bu nga xamante ne si ne rek demee nañ ko ca. Lu amaat ca loolee daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Mbakk bu Bambey, mbokki internet yi, ab benn détenu yi daal di koy teg loxo, drogue la yoroon, daal di koy dugal ci ab téere gris-gris.
Ñu daal di ko koy jox. Détenu bi sax nag jigéen la, mbokki ne prison wala boog maison d'arrêt et de correction bu Bambey la yëf yi daal di xew. Ab benn détenu bu nga xamante ne si nag dañu ko tegoon loxo. Ndaw si moom nee nañ nag drogue la jël dissimulé ko ci ab téere, muy giri-giri yi nga xamante ne si ñu nga koy yor. Ci noonee nag dañu ko daal di incarcéré woon foofee ca maison d'arrêt et de correction bu Bambey. MT Thiaw la tudd, 47 ans la, marié et mère de trois enfants. Moom moomee daal nee nañ situation judiciaire am dina daal di gën di compliqué, ndax it daal la nga xamante ne si rek nemmeeku nañ ni que nag moom la daal di def mooy am ku ko indil giri-giri. Ca biir giri-giri ba ñu fekk ca la nga xamante ne si mooy drogue bi joobaa jonge ci réew mi te ñu koy tere ci askan wi. Ca noonee nag moom moomee nag bi ñuy def contrôle routine, agent pénitentiaire yi ñoo ko doon def, ca la ñu daal di teg loxo giri-giri bi, mu daal di dugal ay boulettes de haschisch ci biir ak comprimé volé yi nga xamante ne si nag ñu ngi koy tere, muy suus bi, ñu daal di koy dugal ci biir. Moom moomee nag ba ñu ko laajee, nee na moomul lu ni mel. Nee na nag dafa am benn femme bu ko jox, ne ko nag ko joxal beneen détenu. Nee na moom sax xamul détenu ba ñu ko wax exactement nañ ko ko jox, te femme bi it xamu ko exactement, daf ni ko rek nag ko joxal diw, kañ ko ko wax fàtte na ko. Ca noonee nag mbokki internet yi, ci la ñu ko rek daal di teg loxo, te jàpp ne que ni nag la mu wax daal amul benn cohérence, la mu wax it gisuñu ca la nga xamante ni si mooy logique. Loolee moo wur na nag mbokki internet yi, moom moomee ñu ni nag situation am dina daal di compliqué. Loolu placé nañu ko nag en garde à vue pour introduction de produits illicites en milieu pénitentiaire. Enquête ubbi nañu ko ci ngir def toute la lumière ci li nga xamante ne si mooy mbir yi, ana nan la demee ak it ana rek mbir yi kan moo ko daal di moom exactement. Volé la ay comprimé pour suus, ñeenti comprimé ak li nga xamante ne si mooy drogue, beneen façon di hachis. Lu ci amat ci mbir yi daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Chantier mortel ca Italie, mbokki internet yi, ab jeune ouvrier sénégalais moo daal di ñàkk bakkanam ca Savona. Nee nañ nag chantier mortel boobu benn sénégalais bu ñu doon wax naka la tudd sax, moom moomee mu ngi toll ci 29 ans. Nee nañ nag dafa daal di ñàkk bakkanam ginnaaw échafaudage bu nga xamante ne si nag à plus de 20 mètres de hauteur la mu ngi doon liggéey ci foofee. Nee nañ nag accident boobee, mbokki internet, mu ngi ñëw ci nu nga xamante ne si daal anam yu bette la, anam yu doy waar la yoo xamante ne si expliqué guñu exactement l'essentiel daal, wala bokk maanaam daal dafa daal di daanu. Loolu mu wutu nag blessé bu mitti mitti. Ci sonee nag la ñu ko daal di jël yóbbu ko ci service de secours ya. Équipe médicale ya ñoo def lu ni mel. Ginnaaw loolee nag mbokki internet yi nag nee nañu def nañ la ñu mën, def nañu kéem kàttan, waaye nag sénégalais boobee dafa mujje ñàkk bakkanam ca bilek chantier. Ñu ngay ubbi l'enquête nag di xayma mbir yi, mën a situer responsabilité yi ak chef de chantier ak yu ni mel. Lu ci amaat ci ay mbir daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Opération bu mag, mbokki internet yi, waa brigade de recherche bu Kër Massar ñoo ko doon mëne. Opération boobee wundu nañu daal di teg loxo 12 personnes yu nga xamante ne si nationalité sénégalaise lañu. Am na ca ku siiw siiw ku ñu naan ab animateur télé ak keneen ku nga xamante ne si ab musicien la bu siiw. Dañ leen a nag joxoñ baaraam ak tuuma ne seen loxo setewul ci li nga xamante ne si mooy lu ni mel. Dañ leen di joxoñ baaraam ak tuuma nag ne ñoom ñooñee ci mbir mi la ñu daal di bokk, muy nag mbirim borom ñaari tur yooyee nga xamante ne si ni nag dafa am ku nekk ci seenu ginnaaw. L'enquête moo daal di wun ñu jàpp Pierre moomee nga xamante ne si nag mu nga woon fële ca France di def li nga xamante ne si mooy ñaawteef yor VIH bi, di ko daal di transmettre ay doomi aadama, te it di jël ay doomi aadama di leen ciblé, di leen fay ngir ñoom ñooñu ñu tasaare li nga xamante ne si mooy virus bi, wasaare ko ci Afrique. Ba tax na nag loolu moo wundu enquête daal di tudd ca Sénégal ne bokk na ci pays ya nga xamante ne si Pierre amoon na ko ci champ de vision, ba tax it ñu daal di teg loxo ñooñee nga xamante ne si nag tudd nañu leen fi. Au total 14 personnes lañu ñu nga xamante ne si teg nañ leen loxo. 12 personnes ak ñaar ñu siiw ñi ma leen ci wax, ñoom la ñu teg loxo. Avoué nañu les faits. Jamono ji nag ñu nga ca brigade bu recherche bu Kër Massar, déféré nañu leen, ñu ngay xaarandi la suite des événements fu wànnent di mujjee ki gëtëm. Nee nañ nag mbokki internet yi, même sax seeni ay partenaires am na ci ñu nga xamante ne si rek ñoom ñooñee ñu ngay dénoncé wante, waaye daal lu amaat ca mbir yi rek ba des daañu ci ñëw bu mu gën a leer. 72 heures, mbokki internet yi, de fermeture. Directeur du centre universitaire des œuvres universitaires bu Dakar COUD, directeur Ndéné Mbodj, moom moomee nag nee na restaurant yi daañu ko ubbi ni ci lundi 9 février. Mu mel ni nag mbokki internet yi loolu yamagul, ndaxte daal gis nañu la nga xamante ne si mooy violence ba ñu nag nemmeeku ca l'UCAD, ndaxte foofee daal ñu nga gis ay policiers ak i homme de tenue di sànnante ay lacrymogène ba ci biir pavillon yi. Ñu gis étudiants yi nag di daal di daw, muy ay vidéo yu nga xamante ne gis nañ ko ci réseaux sociaux yi, mu daal di secouer li nga xamante ne si mooy toile bi. Restaurant yi la ñu tëjoon, ba tax na nag étudiants yi nag di gàtt sa gàtt sa ak ña nga xam ne ñooy gouvernement bi. Ba tax it jamono ji mu mel ni daal négociation nag amagu ca ba tey, waxtaan amagu ca, toog waxtaan trouver consensus amagul ca mbir ya. Waaye nag mu mel ni ñu nga ca yoon ba, ndax it directeur ba nga xamante ne si mooy wàllum restaurant ya nee na nag daañu ibbiwaat Li nga xamante ne si mooy restaurant yi, ndax loolee ci jëmmam moo nekkoon problème bi réellement. Lu amaat ca loolee daañu ci ñëw it ba mu gën a leeral. Mënta lañ ca mën na wax daal mooy que ne nag étudiants yi jamono ji sonn nañ loolu, ñu ngi wax nag ci taataan lu ñu lekk, waaye daal xeex ba it ñu miti na lool. Gis nañ ci ay étudiants yu nga xamante ne si daanaka dañu asphyxié, ñu nga tëdd ci suuf sol ay masque, li nga xamante ne si mooy lacrymogène yi sonal leen lool. Waaye it gis nañu ca biir pavillon des filles ñu fay sànni li nga xamante ne si mooy ay lacrymogène. Lu am ca loolee rek daañu ci ñëwaat ba mu gën a leer. Tournée politique, mbokk internet yi, kii di Ousmane Sonko jamono ji mu nga ca gin ginnaaw. Ousmane Sonko dem na foofee def tournée économique nam nag gaaya d'accorduñ ca woon, mooy ñi nga xamante ne si ñoo ànd ak coalition Diomaye président, ñoom ñoo ñaanduñ ci nag. Waaye Ousmane Sonko wax na ci situation bi nga xamante ne si nag am na ci université sénégalaise yi. Moom nag lam ca wax mooy que ne nag njort nañ yaay ñi nga xamante ne si ñoo nekk ci opposition bi ñoo jël seen loxo di ko dugal ci mbiri, di jox étudiants yi xaalis, naan leen nañu daal di résister pour mën a saltel li nga xamante ne si mooy deru gouvernement bi. Moom loolee la jàpp. Nee na nag dafa am ñu nekk ci ginnaaw étudiants yi di leen dooleel, te ñooñu rek ci l'opposition bi la ñu bokk, te ñooñu it la ñu bëgg mooy nag daal di xalab ña nga xamante ne si ñooy waa gouvernement bi, ña nga xamante ne si ñoo nekk ci gouvernement bi. Moom nag Ousmane Sonko loolee la daal di wax. Wax na it ci li nga xamante ne si rek mooy ñooñee di nekk ci biir parti yi, te it duñu d'accord benn yoon ak la nga xamante ne si rek mooy ñu daal di jël kenn jiital ko teg ko ci li nga xamante ne si nag mooy liste yi. Nee na nag ku ci d'accord ba ber sa yëf bopp, dañ la fay bàyyi daal di continuer seen chemin. Ñoom mu mel ni nag gaa yaa ngi naan ndax loolee ab démocratie la, liberté d'expression am na ci am déet. Lu amaat ca loolee daañu ci ñëw. Waaye nag la mu wax ca étudiant ya mooy que ni nag daal daañu trouver consensus, daañu toog ñu waxtaan ak ñoom. Waaye daal li wóor te wóor mooy nag délégué yi, maanaam ñenn ca ña jiite étudiant ya, dafa am ñu nga xamante ne si ñoo nekk ci seen ginnaaw, te ñi nekk ci seen ginnaaw du ñenn ñu dul opposition bi di yëkkati xaalis di leen financer, di leen ko jox, ñoom ñooñu ñuy mën di résister, di def li nga xamante ne si mooy gatsa gatsa ci biir étudiant ya. Nag nemmeeku nañ ca ñoom ñooñee ñu gis leen ñuy teg ay mbana di togg mbirim sombi, di togg mbirim lekk ngir mën faa lekk, comme nag restaurant yi dafa daal di tëju woon. Mu mel ni daal mbirim gatsa gatsa la woon. Waaye nag jamono ji ñu ngay wër di xool naka la ñuy trouver akub solution wala bokk akub consensus. Lu amaat ca loolee rek daañu si ñëw ba mu gën a leer. Mu ngokk mbokk yi, li ma fi sandi woon ci ay xibaar, ñu di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Ay ca mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax ci lu ngeen ne, bàyyi nañ ci jàmm. Mbokki internet yi, laata ñëw sori nañu wax ci li nga xamante ne si nag moo xew ca UCAD. Université yëpp la, mais nag dafa mel ni UCAD moo ca gën a takkax naas jamono ji, muy ay lacrymogènes yu nga xam ne ñu nga koy gis ay vidéo ñuy sànnante ay mbir, ñuy sànnante ay gaz lacrymogène, ay yu kenn xamul, ay grenade di ko sànni ci biir pavillon yoo xamante ne si ay jigéen ñoo fa ne, pavillon des filles. Amaana tey ji boo ko sànnee foofu, jigéen ñi ñoo gën a sensible, jigéen ñi ñoo gën a faible, asphyxié, lu ne mën na ci am. Étudiants yi tamit ñoom ñooy woote gatsa gatsa, dëgg la, mais amaana dañu sës, amaana dañu jotul seen bourse, amaana restaurant yi tëj, amuñu fu ñu lekkee, loolu moo wund lu ni mel. Nañu jéem a wut solution, ñu jéem a xool naka la ñuy trouver consensus. Man jàpp naa ni loolu daal mooy solution, mbokk internet. Mais nag lii nga xamante ne si ñu ngi koy def jamono ji du solution benn yoon. Gis nañ nag ki nga xamante ne si mooy premier ministre bi, lam ca wax nag mooy que ni dafa am ñu nekk ci ginnaaw. Amaana nag du ñàkk ñoo xamante ne dañuy bëgg di salter la mbirim régime bi, di jël xaalis di jox étudiants yi. Mais loolee it bu ñu ko jël en compte, nañu jàppale étudiants yi, parce que étudiants yi jamono ji soxla nañu ko leen dimbali, soxla nañ ko leen jàppale. Te nag nga fekk nit mu nekk ci ab désert, maanaam mu sonn lool, soxla wala nga gis nga jékki-jékki ne ko ab oasis a ngi nii, naanal. Même si que nag c'est utopique, moom dina jéem a naan wala dara, parce que jamono yooyu sonn na te dina xam ne bu naanul nag, wax dëgg neex Yàlla, làmbaay daa dee ñaaw. Kon nañu bàyyi xel lool bu baax a baax, mbokk internet yi. Mbokk internet yi, ñu wax it ci li nga xamante ne si mooy mbirim armeel yee ñuy wax nag ca Mbaaw, naan waaw, ku fi dëkk, ku fi dëkkul daañu la fi suul ak duñu la fi suul. Loolee nag, mbokk internet tamit mënuñ caa rek daal di wax ba pare te waxuñu si, ndax it mu ngi mel ni nga ni par exemple Thiès, Thiès ville, Thiès nord, Thiès, Thiès sud, Thiès est ak yooyu. Zac Mbao noonu la demee, Zac Mbao, Grand Mbao, Petit Mbao, ah ñooñu ñëpp ñoo bokk seenu Mbao, commune bu Mbao la rek. Léegi ñu ni ku dëkkul foofee ca biir Zac Mbao ci jëmam, boo fi indi sa néew duñ la fi suul. Naka la ñuy xamee nag néew bi fii la dëkkam, dëkku fi? Amaana da ngay indi certificat de résidence boo xamante ne si nii peut-être fa la mooy wane ni daal kii fii la dëkk. Wala kenn ci yéen bokk ñi nga xamante ne si ñoo daal di suul si daal di koy indi. Amaana loolee garde bu miti miti la laaj. Mbokk internet, lan moo wundu ñuy def loolu nag exactement en fait?
Armeel yi mooy bëgg a fees wala lan la? En fait, armeel yi sax bu feesee, amaana mën nañu bàyyi nit ñi ut pexe, ñu daal di xool naka la ñuy tabaxee feneen armeel wala bokk naka la ñuy utee arrangement. Mais est-ce que loolu mooy lii yoon, nga ni ki dëkkul fii bu ñu ko fi daal di suul? Est-ce que loolu mooy yoon, mbokk internet yi, ñu ni ki dëkkul fii moom la bu ñu ko fi daal di suul, ki fi dëkk nañu ko fi suul? Ah, parce que à chaque fois yooyu noonu da nga ko daan dégg: waaw, armeelu diw amul, armeelu sangam amul, armeelu tarixa amul, armeelu xeet amul. Kon est-ce que tey jii bu ñu jëlee ñu ni ñii fi dëkk lañ fiy suul, ñii fi dëkkul duñ la fi suul, indiwul li nga xamante ne si mooy diversion, indiwul divergence ak yu ni mel? Amaana tey jii yow mën nga dëkk fii nii sax, foofee ca fi ngay wax ni fi ñu ne duñ la fi suul, mën nga fa dëkk, fekk na yow feneen nga bëgg ñu suul la fa fu gën a jege saay doom, xam nga. Kon loolu warul nekk problème. Ki xës ba faatu, faatu na, dee am na. Kon armel la, luy njariñu armel? Ku faatu ñu jël la daal di lay suul fii. Fuñ la mënti di suul, suñu borom dina la fa fekk. Fuñ la mënti di suul, la la fa war a fekk dana la fa fekk, n'est-ce pas? Kon lii bi amul solo. Kon tamit lii amul solo ñu naan diw fi la dëkk wala diw dëkkul fii. Kii fi dëkk moo am privilège yu ñu suul ko fi, kii fi dëkkul amul privilège yu ñu suul ko fi. Armeel yi bu feesee mën nañoo tabax feneen. Armeel yi bu feesee, état mën na ko daal dee yokk bu fekkente ni mbirim fees lañ ciy daal dee bañ. Protocole yooyee am na sax ku ci ne lii atteinte aux défunts la, te dëgg la, effectivement, atteinte à l'intégrité des défunts. Mu ni waaw, lii nekk fi naan non, kii fii la dëkkam, dëkku fi, ana certificat de résidence am, ah, ana carte d'identité am, ana leneen ak leneen. Loolu noonu yëpp nga di ko wax, mbokk internet yi, dafa xaw a doy waar, dafa xaw na doy waar, xaw na sensible. Man nag mosuma dégg lii ñu ne waaw, ku fi dëkkul duñ la fi suul. Mun mosuma ko dégg. Mës naa dégg nag ñu ne kii comme leer nañu ni dafa dëkkoon ci koñ bi te borom ñaari tur yi la, du dugg ci armeel yi. Dégg naa ko fii ñu wax ko, ñu ne waaw, kii borom ñaari tur la, leeroon na ñëpp, nëbbatuwul woon, kenn tuumaalu ko, duñ ko suul ci armeelu jullit yi. Kii catholique la, duñ ko suul ci armeelu jullit. Kii jullit la, duñ ko suul ci armeelu catholique. D'accord, mais mbokk internet yi, kii dëkkul ci bii gox, kon duma ko suul fii. Kii dëkk ci gox bii, kii laa jël ma suul ko fii. Mbokk internet yi, ku dee dee nga, te dee nekk na lu sensible loo xamante ne si jamono ji ku mu rappelé wul wala ku mu jege loowul suñu boroom, amaana njot naa ne kon dootoo ko jege. Moo tax ma ni leen loolee ñuy wax noonee amul sens. Kon nañu xool lii wax ji ñu wax ko, maanaam problème bi exactement c'est quoi? Armeel yi ñoo fees, moo tax ñu ni nañ ko jël jagleel ko ñi fi dëkk rek ngir seeni mbokk jege leen. Armeel yi ñooy waaj a fees wala exactement c'est quoi le problème? Mais xëy jëli armeel di tëj naan kii lañ fiy suul ak kii lañ fiy suul, yàlla na yéex. Amaana ku ko dégg sax di nga ne ay waay yàlla na yéex, yàlla buñ ma fi xëccoo, ay waay yàlla bu ma fi ñëwagum ñu naan ma di nga dugg ak doo dugg. Amaana ku dégg loolu di nga wax lool. Moo tax ma ni leen nañ delloo xel yi si yàlla te ñu wax réellement le problème. Buñ ca umee pexe, ñu daal di wut pexe. Armeel dafa fees wala lu mu def, ñu jéem koo yokk, moo gën li nga xamante ne si nii moom la ñu nekk di wax yépp. Ay ca bindal leen ma ci commentaire yi vraiment li ngeen ci xalaat, parce que nag vraiment lii moom lu doy waar la. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, ñi bàyyi xel actualité bi, yéen ñëpp, cat ba cat, but ba but, ku lim manqué. Kon ziar naa leen yéen ñëpp, mbokk internet yi, ñu joxante dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen actualité. Bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.